Doo ndaw yow, na nga jël sab ileer te dem ci sa tool, bàq baa ngi tooy sa.
Saafarawu rek dana ko jural musiba. Rëy nag bëri na lool te yaatu. Kon nag nañuy jéem a dindi ak rëy su ñun, ba nga xam ne nit dafay woyof. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Man tawadaa lillah rafa'ahu llah." Képp koo xam ne da ngaa wàcc sa bopp ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Waaye ku yëkkati sa boppam di rëy rëylu, Yàlla wàcc la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuhsin ila jaarihi, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut aw li yaskut." Rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga rafetal jëm sa dëkkandoo. Kon dëkkandoo dafa nekk loo xam ne war na ci kenn ku nekk ci ñun muy rafetal jëm ci moom. Moo tax Wolof day wax ne rafetal lu am solo la, ndax bis du ñàkk. Ndax su fekkee dafa am noo mel ak say dëkkandoo, su bis ñëwee rek da nga xam ne nii li jara sonne mooy nga rafetal sa diggante say dëkkandoo. Ndax bari na ci ñoo xam ne fa ñu dëkk, dëkkuñu fa ak seeni mbokk yi ñu bokk ci wàllu deret, waaye ay jullit lañ fa dëkkal wala ñeneen ñu dul jullit. Ñooñu nga xam ne ak lu xew sa kër, ñoom ñoo fay jiitu. Ñooñu dafay war nag ngay rafetal jëm ci ñoom ci waxtu wu nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoo. Mu waxaat ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm bis penc, na nga wax yiw te soo paree nga noppi. Na nga wax lu baax te soo paree nga noppi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Am na ñu koy firee ne ku gëm Yàlla, gëm bis penc, waxal lu baax wala nga noppi. Waaye soo ko waxee noonu, dafay mel ni ki noppi moom ak wax yiw ñoo yem, te yemuñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wax yiw moo gën noppi, waaye noppi nag moo gën wax musiba. Soo demee ba nga xam ne soo waxee la ngay wax du baax, nga noppi moo gën. Waaye bu la leeree ne booy wax lu baax ngay wax, bul noppi, waxal lu baax, ndax wax lu baax moo gën noppi. Ñu jëlewaat ci Abi Sarri radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ya Aba Sarr, ida tatbaq maraqatan fa aksir maaha wa taat jiranak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, ñu jëlee ko ci Abi Sarri, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yow mi nga xamante ni ab jullit nga, su fekkee ne da ngay togg lu mel ni ki ndawal ak yu mel noonu, nee na na nga bëril. Su fekkee ne bëriwul ba nga xam ne mën ngay tibbal sa dëkkandoo yi, na nga ko def ndox mi mu bëri, ñeex mi na bëri, su ko defee nga may leen ci. Mooy lu suñu mbokk bi doon junj léegi, nga xam ne dëkkandoo boo nekkee ak moom, da ngay rafetal jëm ci moom, ba li ngay lekk, yow mi nga xam ne yow yaa ngi sa kër ak sa njaboot, nga bàyyi xel ne sa dëkkandoo bii, lii ma doon togg am na xañ na ba egg ci moom, war naa ko ci jox. Waaye li ëpp ci ñun tey, li ñuy faral di def mooy da ngay gis koo xam ne dafay am li mu am, waaye bu yemoon ci di ko jëfandikoo moom ak njabootam du ca yem, waaye dafay koy wane ci ñi nga xam ne sax ay dëkkandoowam lañ, pour ñu gis ne moom lii la am wala nii la toll. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko. Mu ne kon su boobaa booy togg, na ñeex mi bari, su ko defee nga jox ci say dëkkandoo. Ñu jële waat ci Ibnu Umar ak Aïcha, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa zaala Jibril yusini bil jaar hatta sanantu annahu sa yuwarisuhu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Ñu jëlee ci Omar, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di ma dénk, di ko dénk ci dëkkandoo, da ko dénk dëkkandoom ba mu yaakaar ne moom bu deewee dëkkandoom da koy doon, ngir àq yu bari yi nga xam ne dafa nekk ci nit, dafa nekk ci dëkkandoo, nit ki war koo sàmm. Moo tax ku xam loolu da ngay moytandiku àq, ndax àq bari na ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu rafet, woor, def li Yàlla santaane yépp, waaye seeni dëkkandoor yi ñu nekkaloon dañ leen doon lor. Su ëllëgee nag bu xoolee ay jëfam ba yaakaar ne moom mii aljana la war a def, bu déparé bay dox jëm buntu aljana, am ñu taxaw topp ci kawam ne ko: "Ah, kee di dem de am na lu ma yorel." Yàlla wax ci Alquran: "Waqifuhum innahum mas'uluun." Mu ne kee di dem na ngeen ko taxawal ndax dañ koy laaj. Ñii ay dëkkandoowam la ñoon, nee na daf leen yorel ay àq. Àq yooyu nag amatul baale foofu, fokk danga koy fay. Waaye nan nga koy fayee su boobaa? Ñu ne yow kat kii danga ko yorel ay àq yu bëree bëree bëri, léegi nag danga ko war a fay. Ñu ne la liñ koy fayee mooy dañuy jël say tiyaaba yi nga doon julli yu baax yi nga doon def, woor yu baax yi nga doon def, joxe asaka yi, aj màkk yi nga doon def yu baax yooyu yëpp, yooyu la ñuy jël jox ko sa dëkkandoo bi nga xam ne danga ko yoreel ay àq, ñu jox ko ko. Suñu ko joxee nag, am ñeneen ñu taxawaat di laajaat: yow li nga yoroon ci ak mbaax yu baax yépp fayee nga ko bor ba mu jeex. Ñu ne waaw, léegi nan lay def? Ñu ne kii daf ko yoral àq te amul lu mu ko fayee, nañu jël ay bakkaar yi kii, bu dee amoon na ay bakkaar, ñu sotti ko waa jooju nga xam ne moo yoraloon àq yi. Moom la ñuy wax ne al muflisuuna ci Laxdari yu mu ngi koy tudd, ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ba àgg yowmal qiyaam ñu sisir leen seen jaamu la ñu jaamoon lépp, ñu jël ko ak jox am ñu ko jox, bu ñu amul lu mu jël luñ ko dolli, ñu jël seeni bàkkaar sotti ko. Su ko defee mu mujj dugg safara. Yal nañ ci Yàlla musal. Nu ñu ci Yàlla musalee mooy su ñuy def lu baax nañ ko ànd ak màndu.
Bàkkaar yi kan la ñuy jël?
Bàkkaar yi ki nga xam ne nii moom la yoreloon àq, sotti ko ki nga xam ne moo yoreel àq nit ki. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, moytu ko yore àq sa dëkkandoo nga nekk moom di ko yoreel àq. Te àq nag lu sew la, àq lu sew a sew la, nañ ci bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril daf daan ñëw ci moom di ko dénk ci dëkkandoom, di ko dénk ba mu yaakaar ne dëkkandoom daf koy doon. Kon su ko defee dafay war ci ñun ñu jéem a rafetal bu baax jëm suñu dëkkandoor. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: laa yadxulul jannata man laa yamunu jaaruhu bawaa'iqahu. Rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dugg àjjana mukk koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñu ay musibaam aw ayam. Maanaam koo xam ne yaa ngi dëkk ci koñ bi, waaye koñ bi yëpp dañ lay muslu. Loo wax ñu ne mu diw daal moom, xale yeeg ñëpp di muslu ci yow. Nee na loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku du dugg àjjana. Kon xam ne nii dafa nekk ci koñ bi, li ko war mooy muy rafetal jëm ci ay dëkkandoom. La ko war nag mooy na fexe ba ay dëkkandoom am ci moom kóolute, nga xam ne boo dëkkee ak ñoom sax bu ñuy bëgg a dem dañ lay dénk sa këram. Waaye am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci koñ bi, xelaatoo booy génn loo ko jege-jege ak moom kër, doo ko ne ko kër gaa ngi nii, maa ngi dem te ñëw. Ndax lu tax? Wóoloo. Yonent bi nee na kooku nag du dugg àjjana.
Loolu dafay delluwaat rek ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ku nekk pour gëm Yàlla mat, li mu bëggal boppam daf koy bëggal mbokkam. Waxtu woo xamee ne yow li ne sa xol, li nga bëggal sa bopp, sa mbokk dëkkandoo bi loolu nga ko bëggal, su boobaa yow sa gëm Yàlla wér na, sa gëm Yàlla mat na.
Allah, ñu ma ñuy digloo waay, ñu ma ñuy digloo tuuti si ginnaaw wax ji.
Kon su ko defee, War na ci ñun ñu bàyyi xel loolu.
ñu digloo.
Dëkkandoo, soo dëkkee ci koñ bi, war ngaa di rafetal ba nit ñu am ci yow yaakaar. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kan mooy jullit? Dañ ko laaj, mu mel ne dañ ko laaj jullit, mu ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani. Mu ne jullit mooy koo xam ne nit ñi dañuy mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxom. Waaye koo xam ne nii foo jaar ñu daw, foo jaar ñu naan mu ngi ñëw, da nga ne jullit nga, kooko da ngay nax sa bopp. Kon ab jullit dafa war a nekk ku laa biir, ku am yërmande ci mbokki jullitam yi, comme ni nga xam ne Yàlla wax na ko ci Alquran, ñi nga xam ne dañoo àndaloon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu dañoo nekkoon ñoo xam ne seen gëm Yàlla dafa dëgëroon lool. Waaye nag dañoo nekkoon ñu tar ci ñi nga xam ne yéeféer yi doon xeex ak ñoom, waaye ruhamaaw baynahum, seen diggante dañ doon yërëmante bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Barakallahu, jazakallahu xayran. Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, ruhamaau, ashiddaau alal kufaar, ruhamaau baynahum. Dañoo taroon ci yéeféer yi, bu xeex amee, boo leen xoolee da nga yaakaar ne ay gaynde lañu. Waaye suñ ca jógee, buñ duggee seen biir, dañuy mel ni ki ne ay dañuy yërëmante seen biir, ba yow da ngay yaakaar ne kenn ku nekk li nga yéene sa bopp, loolu nga yéene sa morom. Te loolu mooy gëm Yàlla. Dafa am baat boo xam ne wolof da koy wax, moo ne wax ne sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Kàddu la goo xam ne ab jullit waru ko wax mbokkam jullitam. Ab jullit bu nekk, sa mbokkam jullit war na la gënal sa bopp. Loolu mooy tax sa gëm Yàlla mat. Bu njëkk, ñi nga xam ne ñoo àndaloon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen diggante dañoo doon kenn ku nekk yéene nga sa moroom aw yiw woo xam ne nanga ko am moom kese te moom du ko am. Liñ ci nettali rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i saxaabaam, Aboubacar, Seydina Aboubacar Sadiq, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, bokk nañ di lekk ci benn ndab. Te ndab boobu biñ ci lekk, benn dogutu ndawal rek moo ci nekkoon. Bi mu ci nekkee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko dajee, fekk Aboubacar Sadiq mu ngi ci wetam noonu, mu puus ko ko ndànk, jàpp ne moom lii Aboubacar Sadiq daal la ko yéene pour mu lekk. Seydina Aboubacar ba mu ko jotee, daf ko jëlaat puus ko ndànk Seydina Omar, na lii de Seydina Omar la ko yéene pour mu lekk. Seydina Omar bi mu ko jotee, daf ko puus Seydina Ousmane, na moom it moom laa ko yéene, na ko lekk. Seydina Ousmane bi mu ko jotee, si Da ko puus Seydina Aliyu. Seydina Aliyu moom it ba mu ko jotee ne lii rek njool Màkka rek moo ko war a jëfandikoo. Xoolal teraanga jooju day wër ba egsi waat. Moo tax ku lu joxe teraanga doo ko am. Waaye képp koo xam ne li ne sa xol bi yéen nga yéene ko, mu nga bëggal ko sa bopp, bëggaloo ko sa mbokkum jullit, na nga jàpp ne yow li nga bëgg doo ko am, te leneen li nga xam ne yéene woo ko say mbokk jullit dinañu am liñ bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innamal a'malu bi niyya wa innama li kulli imrin ma nawa. Mbir yëpp ci yéene la aju. Moo tax jaamu Yàlla yëpp boo ci jiitul yéene rek du baax. Mu ne nit ku nekk nag la mu yéene rek lay am. Loolu nag su ko ñëpp jàppe woon noonu, xamee ko noonu, nga xam ne loo yéene nit loolu ngay am. Amul kenn ku yéene nit safaan, ndax kenn bëggul safaan ci boppam. Waaye kon lu tax nag ngay yéene nit safaan? Waxuma la yéene nga yem ci rek, waaye da ngay ànd di ko jëf sax pour safaan dal ko.
Bu leen taasub ba nga yoo tegal yoonoo, te foofu gis ab jullit aqiin na nga yéwénal. Ne leen ki may laaj ni nan lay def ba nekk ku baax, xanaa mu teeb bépp mbir boo xam ne day ayibal, laabal xolam, bëgg ñëpp lillaahi mutaliban, di jokk it ku ko dog fu mu tollu tey ko bégal. Seex Alaaji Abdu Asiis Maalik nee na yaatal dënam te di muñ fu mu tollu tey bañ a tooñ, ku tooñ nga baal ko li wajhillaahi tey rafetal. Te it ma bala xayril xalqi saafiina sabran wa sab'an wa afwan, nii ma wax la melal. Sama ne soo ni mala fa Rabbul arsi yaa di ku baax, bul tay bul yokki, yow yoon waa ngi dëgg demal. Cheikh Alaaji Abdu Asiis Maalik nee na.
Waaw, fayal. Yal nañu Yàlla fayal góor gu baax googu. Li ñuy wax nit dina fi jógee, mu mel ni ki jógeewul fi. Moo dal suñu góor gu baax googu. Waxtu wu nit ñi jaaxlee rek, xel yépp dem waat ci moom. Moo daan wax ne nañu tàppe xol yi, nekk benn, kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Bu ñu ko defoon rek, Sénégal fi mu toll nii passé ko. Waaye li ñuy tal der rek mooy xol yi nga xam ne ànd ñu nekk benn. Bu xol yëpp ànd nekkoon benn rek, lépp dana baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow soo bëggee am jàmm, dañoo wax ne yéene, maanaam yéene nit ñi jàmm, secret bi nga xam ne moo ci nekk pour ñu wax leen ko ngeen xam ko, mooy képp koo xam ne bëgg na ko ne yéene ñëpp jàmm. Nee nañ nga yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm, ndax Yàlla dogalewul ay mbiram noonu. Secret bi mooy yow fu ñu la fekk jàmm ngay am. Boo yéenee ñëpp jàmm, waxtu wu nekk danañ la fekk yow nga am jàmm, bu ko ñëpp amul sax yow danga ko am. Kon nag loolu lañ wax ne loo yéene nit balaa mu ko jot yaa ca jiitu. Kon yéen nañu yéene ñëpp jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dëkkandoo ñett lañu. Mu ne aljiraanu salaasa, jaarun lahu xaqun waxidun, wa jaarun lahu xaqaani, wa jaarun lahu salaasu xuquuq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëkkandoo ñett lañu. Nee na am na ci koo xam ne benn àq nga ko yoreel, am na ci koo xam ne ñaari àq nga ko yoreel, am na ci koo xam ne ñetti àq nga ko yoreel. Mu ne ki nga xam ne nii dañ ko yoreel ñetti àq mooy kan? Mooy koo xam ne jullit la ngay jullit, waaye yéen a bokk benn deret, benn deret wala benn meen, waaye tamit yéen a bokk dëkk.
Aqu dëkkandoo bi, aqu jullit bi ak aqu li nga xamante ne muy askan wi ngeen bokk. Ñetti yooyu nag yépp nit ki daf ko war a matal. Mooy ki nga xam ne ñetti àq nga ko yoral. Waaye am na ci koo xam ne ñaari àq nga ko yoreel. Kooku mooy koo xam ne yéen a bokk dëkk, waaye jullit la, nga nekk ab jullit, ngeen bokk dëkk. Kon àqu jullit ak morom ba danga ko ko jox, waaye àqu dëkkandoo bi tamit danga ko ko war a jox. Ko kon yoreel nga ko ñaari àq. Keneen ki nga xam ne danga ko yoreel ñetti àq, danga ko yoreel benn àq, mooy koo xam ne yéen a bokk dëkk ci koñ bi, waaye Yàlla def na ne bokku leen diine ju ngeen gëm. Kooku tamit da nga war a sàmm àq boobu dox sa diggante ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne kon képp koo xam ne da nga dëkkaale ak nit, na nga rafetal ak sa dëkkaale bi. Nee na soo ko defee nekk ab jullit. Ahsin mujawaratan man jaawaraka takun musliman. Mu ne na nga rafetal ak sa dëkkandoo bi nga dëkkal, soo ko defee nekk ab jullit. Kon loo ciy déggee, waxtu woo dëkkee ak nit tey ñaawal sa diggante ak moom, sa jullit matatul. Te nag ñun Yàlla def ñu indil koo xam ne lañu war a topp, moom lañu war a roy ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla royloo, moom la ñu Yàlla topploo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullah. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla joxe nit ñi, kii ngeen war a roy, kii lañu war a topp. Yonent boobu lan la def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn dëkkandoo bu mu dëkkaloon. Waaye liñ doon wax léegi rek, ki nga dëkkal te nekkul ab jullit wala sax bokku leen diine laa ko mën a tuddee, kooku rafetal jëm ci moom dafa am lu bari lu mën a def. Misaal bi ma ci joxe mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dëkkee ak yahud bi, gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ca yemoon mu neex, waaye daf ta ñàkk ko gëm ba pare di ko lor. Lépp lu mu jëlee ci këram ci ak salte, ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy jël. Ma ne kooku mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu bale, lépp lu mu tonni ci ay salte, da koy sotti yun kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ko sottee, nan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def? Ak bu doon ñun, nan la ñuy def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko fa sottee, day wax njaboot gi ne leen: "Gaaw leen ngeen bale lii ba mu set, ngeen yóbbu ko ci palaasam." Ñu bale ba mu set, ñu yóbbu ci palaas fa mu war a nekk, mooy mbalit. Boo ëllëgee bu ko defaatoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Jël leen ngeen tonni ko, yóbbu ko fa mu war a nekk." Mu di ko def, di ko def, di ko def ba benn bis yahut boobu nga xam ne dëkkandoom la woon, du jullit, feebar. Ba mu feebaree, ñu toog ñetti fan gisuñ mbalit mi doon ñëw, ñëwatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Waaw, ñun suñu waa ji daan liñ doon sotti fii fan yi gisuñu ko di." Ñu ne ko: "Ah, kooku de talatul ko ndax daa feebar ba mu nga hôpital." Yonent bi ne dafa feebar, mu ne waaw. Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Ah, xaaral ma daw seeti." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, sol ay dàllam, jël teraanga boole ci, dem seeti bokk moomu nga xam ne dëkkandoowam la woon te du jullit. Yemut ca, waaye da ko doon lor. Bi mu demee fekk ko fa mu tëdd, àgg laajte, ñu ne ko mu ngi ci biir. Ñu ne ko diw moo lay laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon moo may seet Muhammad, ndax gëmu ko, bu ko gëmoon du wax Muhammad. Ñu ne ko waaw. Mu ne ko lan la fi def? Ah, ne dafa dégg ne da nga feebar, mu de la seet. Mu ne ko, mu wax ñooñu ne leen: Yonent Muhammad li nga xam ne lu nekk def naa ko, ma feebar mu ñëw di ma seet, sama mbokk yi ma gën a jege sax ñëwuñu fi. Ñu ne ko waaw, loolu de la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Mu ne wax leen ko mu egsi. Bi mu ñëwee fekk fi mu tëdd, mu yëkkati la koy jox, jox ko ko. Mu ne ko: "Yow, li ma la def lépp, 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 Ma feebar nga ñëw di ma seet. Mu ne ko waaw. Xam nga lu tax mu man loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla ne ko man dama laa yónni wala lu mooy da nga nekk yërmande ci mbindeef yëpp. Yonent bi ay yërmandem yematul ci doomu aadama kese. Waaye yonent bi moo waxaat ne anna rahmatun muhdadat, man kadob yërmande laa ñeel leen. Yonent boobu nag dem seeti mbokk boobu nga xam ne yahud la woon. Bi mu ko seetee, yahud bi ne ko nag li ma la def lépp nekk yow jàppoo ci dara, faale woo ci dara. Bis ni que tey gëm naa ne xol bii nga yore li ngay woote dëgg la, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Yaa leen gën Muhammad.
Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën. Ala soppe Muhammad Rasulillahi. Abdoulaye baayam Muhammad. Aminata mooy yaayam. Waa Quraysin xam nañu kuy géer gi. Xiyaaru aalamiina. Geeru géer ñaa nga ci Medina nelaw. Muhammad ku ko yaakaar dem àjjana, sopp dem àjjana ci darajaay Sidina Muhammad Rasulillahi. Bëgg naa ku bëgg Yonent e way gaay yeneen ni.
Jazakallahu xayr. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu tënk woon ci ay njàngaleem, di ko topp ci ay waxam ak i jëfam, kon mboolem luñ bëgg ci àdduna ak alaxira danañ ko am. Kon waa jooju noonu la duggee ci diine l'islam. Ma ne loolu lan lañ mën a jàngee ci jëfu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu? Kon kenn ku nekk ci ñun, fa nga dëkk ak ka nga dëkkal wala ñi nga dëkkal, moo xam jullit lañ moo xam duñ jullit, war nga rafetal jëm ci ñoom ba ñuy wax ne seeni njaboot ñoom seen dëkkandoo yooyu da leen xool ci diw wala da leen roy ci diw ci jëf yu baax. Waaye war nga mën a fexe ba sa jikko ju rafet nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di ko tagg, taggewu ko dara lu mooy def ko taggee wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko jooju nag mooy li nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama bi. Su ko defee nga fexe ba sa jikko jooju nga di ci xëcc doomu aadama yi ñuy ñëw di dugg ci diina lislaam, wala sax ñuy ñëw di def lu baax comme ni nga koy defee. Dañu wax ne ak mbaax dafay séddale ko ñaari xaaj, waaye dafa am bon tamit dafay séddale ko ñaari xaaj. Ñu ne dafa am mbaax goo xam ne mbaax gu baax la, waaye am na mbaax goo xam ne mbaax gu bon la. Ñu ne lan mooy mbaax gu baax? Ñu ne mbaax gu baax mooy yaa ngi ci lu baax di ko def, di jaamu Yàlla, di def li Yàlla santaane, bàyyi li mu tere, waaye yemoo ci. Koo gis yaa ngi koy xëcc ngir mu ñëw def lu baax loolu. Ñu ne loolu mooy mbaax gu baax. Mbaax gu bon nag mooy goo xam ne yow sa diggante sa borom ngay respecté, yaa ngi koy def li la Yàlla sant, yaa ngi koy def, waaye keneen sa yoon nekkut ci. Te yonent bi nee na woon nag képp koo xam ne mbirum doomu aadama yi yitti luñ la, yow bokkoo ci man. Kon ab jullit bu mu gisee ab mbokkam jullitam, war naa ay mbiram, war naa doon mbiram. Ñun nag li ñuy faral di wax mooy damay am sama problème ñëw wax la ko, nga ne ah loolu problème am la. Yonent bi dafay tereel baat boobu. Ab jullit bu jaaxle ba ñëw wax la, war nga am neneen loo ko tontu lu mooy ne kooku sa problème la. Da nga war a jël problème boobu ngeen bokk ko yéen ñaar, su ngeen ko séddooyee rek mu woyof ci moom. Loolu la jullit ak morom ba war a def. Beneen xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, min ahyaa'il ulum, wala kon mbon gu bon ak mbon gu baax. Ñu ne mbon gu bon mooy mbon goo xam ne nit kaa ngi def lu bon ba xam ne mu ngi def lu bon, waaye mbon gu bon Ba pare di xëcc nit ñi pour ñu ñëw fekku ci li mu nekk ci mbon boobu. Loolu mooy mbon gu bon. Bon nga boo xam ne bon nga, yemoo ci di xëcc nit ñi pour ñu bon ci ànd ak yow. Mbon gu baax nag mooy yaa ngi def lu bon, waaye xam nga ne li ngay def baaxul. Soo amoon sa benn xarit sax bu ko bëggee def, nga ne koy bul dugg ci lii, lii baaxul. Yow xam nga ne li ngay def baaxul, waaye bëggoo kenn def. Kooku ak mbon la, waaye tere na baax na. Li bon kay mooy yow yaa ngi ci baaxul, ngay xëccaat nit ñi di leen ci dugal. Kon nag ñaar yooyu jar a bàyyi xel la. Ñu jëlewaat ci yonent bi mu wax ne benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna fulanatan tasuumu wa taqumu layla wa tu'asi jiranaha. Fa qaal sallallahu alayhi wa sallam: hiya fi naar. Rawahu alxaakim. Dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw moom de daanaka ba mu xàmmee wala ba mu tollee ci ay yenn at yi ba léegi day woor rek, waxtu wu nekk day woor. Léeg-léeg nga gis ko ci nit mu ne man daanaka lu ëpp damay woor, waaye guddi yi sax du nelaw, dafay fanaanoo naafila. Waaye loolu yépp muy def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waaw, mu ne waaye wa tuusi jiiraanaha, ay dëkkandoo moom mayu leen jàmm. Yonent bi ne ko kooku mu ngi ci biir safara. Xool leen, ngay woor li ëpp sa dund, guddi yi doo nelaw, di naafila, di jaamu Yàlla, waaye danga caa teg nag di lor say dëkkandoor. Yonent bi ne kooku mu nga safara. Kon lu ñu déggee ci loolu, jaamu Yàlla yooyu def ak yu mën a doon, tey sa dëkkandoo yi bàyyi woo leen xel, yaa ngi nax sa bopp. Fokk ngay rafetal jëm ci ñoom, fokk ngay maandu tamit seen diggante. Li nga xam ne war na la sa diggante ak ñoom rek nga def ko, li ci des nga maandu. Léegi nag ñu ngi wax dëkkandoo. Dëkkandoo lan mooy dëkkandoo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee lan mooy dëkkandoor wala kan mooy dëkkandoor wala ñen ñooy dëkkandoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne arbauna daaran